Dalal gan yi en tant que premier magistrat de la ville de Guédiawaye, nekk maire, mais aussi nekk doomu Guédiawaye, nekk en même temps tamit accompagnateur bu Balla Gaye numéro 2, parce que ay affaire maire yi ak ay affaire politique boolewuma ak moom. Moo tax ñuy dalal suñu gan yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk Guédiawaye ak ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen département ñëw Guédiawaye, ñu wax leen soyez les bienvenus, ahlan wa sahlan. Léegi nag nous donnons la parole au roi des arènes Balla Gaye numéro 2, mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci stade bi, mais ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci Sénégal yëpp. Ni ñu koy indee dimanche nag dina raw ni ñu ko doon indee. Dama dugg si léegi ci stade bi, ma ne la 2-0 bële passé, avertissement lañ daanee waaj, mais 1-0 la, victoire victoire la, du tuuti. Bii yoon dañ koy daanal incha allahu rabbi, muy 2 2022 lañ ne Balla Gaye 2, Ahmed Aïdara 2, 2 moo xew fii, kon 2-0 la. Kon nag nañ leen jox kàddu gi, kon Balla Gaye numéro 2.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaar waajur, sant suma sëriñ, sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla yokk leeram, di njabootu sëñ Bara gi yëpp, rawatina di ñaanal xalifa général kullu murit, sëñ Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér, njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Sy mu yàgg fi loolu te wér, maam Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina sama supporters yi nga xamante ne vraiment suba rek ñu ngi fi. Di sant ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm journaliste yi, di gërëm waa Thiénaba, kon waa mbokk guy gi comme nee na ma gërëm leen, di gërëm ñi fi teew, di gërëm aussi monsieur le maire mi nga xamante ne dafa def déplacement ñëw fii, di suñu maire ci Guédiawaye. Ñu ngi koy félicité, di ko encouragé bu baax a baax, ndax li mu def tey nii yàgg na ko def ak ñun. Di gërëm suñu père Massata bu baax a baax, gis nañ coono yi ngay daj. Père Diaw, gis nañ ñu muy daj. Xër ci Balla Gaye la bëgg, bëgg Balla Gaye 2, loolu ñëpp xam nañ ko. Maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm suma tëggkat Adama Ngom bu baax a baax, di gërëm aussi tamit waa école de lutte Balla Gaye ak mbëri fi teew yëpp, di sant Guy gi, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Abdou Diouf, Marley Sakes, Lirou Diane, Gabar Sy, Jackson, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa coono yi, gis naa yéene bi. Di gërëm Ketchup bu baax, mais nag Alioune Seye 2 bu baax maa ngi koy gërëm. Di gërëm spécial suma boy yi nga xamante ne vraiment ñu ngi ànd ak man di liggéey, rawatina Lamine Golo, ndax école bi vraiment gis nañ xale yi coono yi ñuy daj ci man, bëggal ma ndam, sopp ma te wóoruma. Maa ngi gërëm nag bàyyi ma jigéen, bàyyi ma Ali, ndax kenn ku xam ne bàyyi depuis mbapat ba léegi ñu ngi ànd, ànd bu yàgg te dëgg la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm Abdoul Aziz Ale Ndiaye, di suma mag, di suma xarit, di suma kilifa, di suma lépp ci àdduna, rawatina famille Baye Ale Ndiaye yëpp. Di gërëm suñu Baye Ale, di gërëm famille Sakho bu baax a baax, suma mag, suma kilifa, suma xalifa di Malal Sakho. Di gërëm góor gi Jibi Gueye bu baax, di suma papa. Maa ngi gërëm Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon ak Cheikh Mbacke Gueye ak Bara Gueye ak Malick Gakou bi nga xamante ne mooy suñu mag ñun ñëpp fii ci Guédiawaye, di ko sant bu baax, gis nañ coono yi. Di gërëm Aline Sall bi nga xamante ne vraiment yàgg na sonn si ñun. Ah nen na Taal yàgg na sonn si ñun, La Diop yàgg na sonn si ñun, lépp Guédiawaye la. Mais tey ñun loolu lañ xam. Ahmed, félicitation, mais lépp Guédiawaye la. Yàlla na la ndam li jig. Ñi fi nekk nag perte loolu, yàgg nañoo def lu ne fii ci Guédiawaye. Yow it sa xol la la Yàlla fay. Di gërëm daal waa Guédiawaye yëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi jëm ci bis bi nga xamante ne la 7 nag août la, daanaka jege na ba pare. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla meñ ci ndam, te incha allah bu neexee Yàlla nañ ci am ndam bu soobee Yàlla.
Balla.
Waaw.
Man li ma lay njëkk a laaj mooy, maanaam combat bi bu ñu xoolee, dafa mel ni temps yi yëpp li ñu doon wax ci rajo yi ak télé yi ak ñuy bind, Balla, waa kër Aziz Ndiaye, waa kër Baye Ale dañ koo bàyyi, àndatuñu ak moom, gungewuñ ko ci combat bi. Balla dafa wéet, mu mel ni dafa am loo doon nëbb depuis lool. Saa yu ma la laajee doo nangoo sax sori ci combat bi ci lu bari.
Loolu waxi dof la, loolu waxi dof la, voilà, waxal leneen.
Waxi non, du ma wax leneen.
Waxi dof la.
Sama question dama koy laaj.
Question la, mais waxi
Non, damay waxi dof, dañ koy wax fii.
Allons-y waay.
Dañuy wax waxi dof, père.
Baye Ndiaye nan lay bàyyi?
Yow doo ñu wax li ñu war a wax. Yow doo ñu wax li ñu war a wax.
Nit da ngay wax bu raisonnable, bàyyi leen jaxase.
Yow la kan yow? Yow la kan, père? Yow la kan yow? Mais moom la kan moom?
Waaw, xam nga.
Du ci tontu de, waxal leneen.
Famille la bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bàyyante mënu fa am, soppante ak wóolu. Aziz sama papa ba muy dund la ma ko dénk. Tey Aziz maa ko gënal doom yi mu jur, ma xamal la loolu tey Babacar. Baye Ndiaye mii may wax ak yow maa ko gënal ay doom yi mu jur. Parce que tey dafa am loo xamante ne daal ñii bu ma defoon tey loo xamante ne jaaduwul, bu ma doon soli sagar sax ñoom dañ may téye, parce que sama papa moo leen ko dénk. Suñu papa Baye Ale, sumu yaay mère Khoudia Diop jël ko dénk ma leen, ñoom mënuñu ma bàyyi ilaa yow mi diin. Bu ma leen doon tooñ chaque jour duñ ma bàyyi. Loolu sant Yàlla la. Masata noonu noonu noonu. En tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor. Lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax ko. Jëf rek moo ci am solo. Te bu bés boobaa incha Allah di gërëm waa golf bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sonn, booy yi toog sama buntu kër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que sonn nañu, rawatina waa Géejawaay. Combat bi nag man yëpp ma waa Géejawaay, barke Serigne Saliou Mbacké yëpp ma leen. Non non, billaahi.
Yeboo waa Guédiawaye soo ko waxee mooy ça veut dire que da ngay confirmer dimanche.
Non, yëbbu ma leen parce que dafa am loo xamante ne ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb. Man dem naa ma dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo tax mu dal.
Très bien.
Mais mbër dootuma yëpp Sénégal, barke Serigne Saliou. Maa la ko wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Père Gaston Production bu baax a baax. Gis nañu waa Waalo Makkan, waa Seedo, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waa Thiénaba, waa njabootu waa kër Sëñ Baara yëpp maa ngi leen sant. Waa Mbacke Kajoor, waa Tivaouane, waa Mbacke Kajoor maa ngi leen sant bu baax di gërëm. Di gërëm waa njaboot Sëñ Kër Baara yi. Incha Allah giri boo xeexee moo duma la, boo bëree ma daan, wasalaam.
Même ñaar di sama tuddee nombre de micro yi fi nekk micro yi. Lii daa mën na nekk quoi, lii moom booy bul sonal sa bopp.
May ko mu jàll.
Am am.
Toogal, sukkal sukkal def
Wala nga
Thier taxawal yéen di ngeen jël Omar nii ngeen taxaw.
Dakar da ngay jël maar.
Boo ma may nan laa jaar. Man kay may naan gars yi nii bëgg a taxaw sama kanam nii. Même ma jox ko micro yi demoon nii.
Ana cat, ana cat bi newul foofu. Cat baa ngi foofu. Cat baa ngi foofu, gis nga cat bi ah. Gis nga cat bi.
Ñii fii la leen dawal pour barrière ngeen dugg ba romb leen. Sëñ bi moo tax du muy mën a jege seen.
Di ngeen yàq micro jàmbur yi quoi. Di ngeen yàq micro jàmbur yi.
Wàccal, wàccal, non non, wàccal, wàccal.
C'est impossible li mën a nekk.
Kenn mooy ñëw téye ko rek. Dañoo ne ñëpp benn téye. Dañoo lam mu téye ko.
Fii nii mu ngi dagg de. Babacar, Babacar, fii nii mu ngi dagg de.
Dajale leen micro jox ko kenn mu téye ko.
Gars yi wàcc leen fii ngir Yàlla.